Léegi yaa ngi dégg sa tëggkat yi, nee leen ñu may ñu.
Communicateurs yi, s'il vous plaît.
Tëggkat yi, tëggkat yi.
Tëggkat yi.
Mais na gaaw bopp.
S'il vous plaît. Voilà.
Et père, ñu dem.
Voilà, dama wax ne damay leeral tuuti rek tax ñu indi fii point de presse. Am na fu ñu ko bëggoon defee, mais moom daf ne dama bëggoon saafonteeg sama supporters yi, bégal leen.
Loolu joxuñu ko moom, waaw, balaa muy
Mais xam nañ ne Modou Lo point de presse am open press xëjalul ci stade. Modou, presse baa ngi noonu, yaa ngi jëm ci bés bu mag bu muy le 5. D'abord da ngay nuyoo, wax nan ngay waajalee, ma jox ñoom Baye Balla ñu laaj la ak tontu.
Ok, salaamaaleykum. D'abord dañuy sant Yàlla, ñaan suñu waajur jiitu Yàlla, suñu waajur yi fi des, Yàlla may fan gudd ak wér. D'abord ñu ngi nuyu supporters yi nekk fi, yàgg nañ fi lool ci naaj bi tàng bi ñu toog boobu rek di nuyu tamit presse bu baax a baax. Di la ci nuyoo bi nag muy force club bi génération ak ñëpp. Ah, nuyu tamit suñu force de l'ordre, ah, muy ku leen jiite di commissaire Sarré ak commandant Wade, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu presse bi, di nuyu préfet, sous préfet, di nuyu table di incha Allah di xaar question yi.
Jërëjëf. Léegi nag mbokk yi, ñu ngi leen di bégge bu baax, di am mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu jëm ci bés bu mag muy bésu le 5 avril. Mbokk yi, ñu ngi jëm fële ca arène nationale. Mbokk yi, ànd ceeg Albourakh Events. Mbokk yi, di bés bu mag boo xamante ni le roi des arènes, le meilleur de sa génération, moom moo ci war a bëri ak Sa Thiès, rakk ci Double Less, rakk ci Balla Gaye numéro 2, doom ci Double Less, ki nga xamante ni dafa juddu fekk ngemb li ci biir kër gi. Modou Xarañ Lo, balaa ñu ñëw ci question yi, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak sénégalais yi. Ah, nuyoo na ba pare. Léegi Modou, yaa ngi jëm ci combat capital. Dëgg la, ñu fi jaar bari na, waaye ñu bëri ne combat bi ngay bëre moo nar a nekk combat bi gën a métti ci sa carrière, ndax xale bi ngay bëree, dayo bi mu am ci wàllu doole, ci wàllu bëre.
Combat bu ñëw rek, gars yi dañ ne bii ngeen di desal. Chaque fois moo wax leen ko nag, kay laa bëri yéen, parce que bu ñëw rek ñu ne bii ngeen di desal. Mais li ñuy wax rek, combat yëpp combat la. Sa Thiès, Modou Lo, comme mbër ay mbër fi jaar ba tax na dañ daan préparé comme ñu daan préparé combat yi mujj rek. Du ay combat bu nekk risque man wala ay combat bu gën a métti, non. Combat la bu métti combat yi passé, maa ngi pare bu ma ko war a pare, maa ngi teg sama mbër ak sama xarit, sama am jàmm. Incha Allah ñu fas yéene jëm le 5, ñaan Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Boo déggee ñi naan Sa Thiès moo xaw a sàcc doole Modou Lo, loolu lan nga ban tontu nga ciy tontu?
Loolu wax ñu xamul la rek. Le 5 day wax force ak masse boobu sax moo ko te le 5 soretul, incha Allah dina leer bu soobee Yàlla, incha Allah.
Man nangu naa ni Modou Lo est plus technique, mais nangu naa ni aussi Sa Thiès est plus rapide, tax rapidité moom lay gagné combat yu bari.
Non, mënu maa gën a gaaw.
Ah.
Non, c'est pas possible, mënu maa gën a gaaw.
Lu tax mënu la gën a gaaw?
Non, da ko mënu rek, maa ko gën a gaaw, c'est sûr.
Yaa ko gën a gaaw?
Waaw.
Sa Thiès, dañu gis ni ci combat am yëpp rapidité la ko gagné ak force.
Xëy na ñu daan bëri la rek. Waaw, mais ak man moom gënuma gaaw, maa gën a gaaw.
Am na beneen affaire bu nu seetlu, mooy Sa Thiès ku mu yegg ci sa ngemb moo la man.
Ah, loolu moom saa yi ñu doon bëri la, bii beneen adversaire la. Musul bëri Modou Lo, c'est la première fois muy bëri ba nga yegg incha Allah le 5 soo detul day.
Sa Thiès mën na yegg ci ngemb Modou Lo?
Bu ci yeggee du ci def dara, incha Allah.
Du ci def dara. Ak ni mu toll, dañu gis ponkal yi mu manœuvrer.
Non.
Daan leen ci bëre.
Bii ak yooyu bokkul vraiment.
Lan mooy seen différence?
Non, bokkul rek, dañu ne Modou wax yeneen, non.
Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la félicité. Ñu gis ne combat bi lu yëpp da nga wàññi sa poids. Lu tax da nga bëgg yóbbu combat bi à l'asile wala la?
Xëy na yow yaa gis loolu rek, parce que combat moom chaque fois da ngay commencé ak muy mujjee bokkul, parce que xam nga boo ñëwee dernier jour yi contact yu intense yi mu ànd, xam nga yenn volume yi moo tax chaque fois mbër bu jëlee poids da ngay gis dernier jour yi mun na xaw a wàññi tuuti, mais nag wàññi bu ma dara li fi nekk noonu vraiment.
Sa adversaire nag kuy bëre ci ay flanc, est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu, ndax combat bi yëpp ci ay flanc lay jaar?
Li may wax rek, parce que am na bu ne kuy jaar ci flanc gauche ak droite ak ci ndeyjoor ak càmmoñ bii am na bu ne, te lépp ñu ngi ci liggéey vraiment, amul lu ñuy jàpp ci moom.
Libaas, ban Modou Lo la ñuy gis?
Modou Lo bi ngeen daan gis rek, ah, ngor, fulla, fayda, jom, indi li mu indi, def li ñu def, indi ndam
Mais Dio Fadal, mais Modou, yéen ñaar bu ngeen defee runkum daje, Runkum daje yow ak Sa Thiès, arbitre sifflé. Ku ne xam na ni Sa Thiès bu arbitre sifflé day fital jaar mu dal ci kaw Modou Lo. Runkum daje foofu lan la fa Sa Thiès mën a fekk?
Donc tey ñu daan ko jël bu rek, incha Allah. Li ma ko wax rek loolu laa gëm te ci loolu laa nekk. Bu taxawee xeex dina ko suñu bëree ma daan ko.
Mais Modou, da nga yombal combat bi trop.
Ah, nga jël combat bi à la légère.
Waaw, non, ça va. Ah, pare comme ni gars yi préparé rek, état d'esprit bu baax. Xam nga, comme ni wax, bis bu nekk am nañ, bis bu nekk bi daal jaaxaluñu vraiment. Te ñun xam nga, je suis à l'aise daal, vraiment je suis à l'aise pour
Mais dama gis ni da nga yombal combat bi trop. Nga am adversaire bu mel ni Sa Thiès, dugg fa ñaari yoon, dajeeg magam.
Yow yaa fa Combat bu yombal.
Waaw.
Ñu ko préparation jaar yoon.
Waaw.
Tukki ci même fois ci ay coono, amul combat bu ñu yombal parce que combat bu yomb amul. Waaye incha Allah gëm nañ ni lu mu liggéey dinañu am ndam bu yomb, incha Allah.
Question bi ma lay posé peut-être amul apport sax ak sport, parce que dama gis sa adversaire keroog bu mu def caravane bi, bu mu génnee muy andi ay leeral que yow bu ngeen def seen face to face da nga jóg da nga xool.
Wallahi mu am benn façon rek moom mu jàppee ko loolu, mais wax dëgg Yàlla man am na yoo xam ne suma habitude.
Saaga woo ko de.
Gaa yi neen da ngay cabaxal de suuf.
Mais daal vraiment di kontaan encore.
Mais Modou, wuy Babacar.
Bu baax dimanche.
Dafa gàtt, wuy.
Ay ay dem stade, xam nga, ñu dem daan.
Wuy Babacar, dafa gàtt.
Kontaan bu baax, comme ça veut dire ah non violence, xam nga, jaar suñu yoon bu ñuul la fa ñu jaar dem si côté suñu mbër ñoo indi ndam, incha Allah, parce
Loolu mënoo ci yàgg.
Question bi man benn question bi lay laaj lenn la. Dama gis ci combat bi ci fan yi kere ci face à face bi la loolu commencé. À ce que mu tudd sax feebar ne la sa ndigg day metti, nga gisal benn affaire, ay vidéo yu fuité yu ñu entraînement la bi sa waa moo demal ci moom. Maanaam ñaar yooyu boo gisee lim la wax kere ci wàllu feebar bi loolu.
Waaye nga loolu moom loolu kenn ku ko waxee tontu naa ko ci signature bi. Loolu moom boo ma jox information bu baax. Wax dëgg Yàlla li may teg moom. Toujours moo ko teg alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Dara métti wu maa ngi en bonne santé. Di ñaan Yàlla may ko wér moom it ba le 5 ñu daan ko ñëw incha Allah.
Combat bi bu fekkoon ne am na défi boo ci war a relever, parce que ku ne xam ne yaa ngi au sommet de la ligue sénégalaise, t'es le roi des arènes, yaa ngi au sommet de la ligue, mais bés bu nekk bés la. Combat bi ban défi la ci Modou war a relever?
Défi mooy jaar ak fi mu jaar ay morom rek daan ko mooy indi ko. Loolu laa gëm, ci loolu laa nekk, incha Allah. Te gëm naa ne Yàlla dina ko may, Yàlla mi may ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Combat bi gaawee, bu gaawee.
Li jaaxal Sa Thiès ñeme na am audace jàkkaarloo yow ne la boo taxawee dama lay duma daan la.
Bu gaawee Fadal.
Waaw, mais bu ragal mbër du ma jël, bu ragal mbër du ma jël.
Modou Lo nga ne ko boo taxawee.
Bu gaawee.
Ay dem ci lamb gars yi leen ñaan rek ba ñu ñibbi ah.
Mais Modou, bu gaawee.
Passerelle yi, s'il te plaît. Xam nga comme fii tali la toogee dañuy jaar fii, dañuy jaar ci passerelle yi ñu dem tànk ñu ñibbi, incha Allah.
Modou, bu combat bi gaawee.
Bu gaawee ñoo mën, bu yéexee ñu mën, incha Allah. Voilà, li ñëwee mooy marché yëpp ñu am combat, Yàlla may leen ndam, incha Allah. Ak bu Yàlla ci biir ci combat, Yàlla may leen ndam ba ñu ko ay bëgg am na ak daan sugeer ñu jàpp ay ñoom 50 ay leen ñaan bu baax, Yàlla may ndam, Yàlla combat ah, Yàlla may combat ba may ndam. Woo gars yi xam nga ñu ñëw jàpp ci ñu dem liggéey, supporter yi mën a def. Waaye di nuyu Ablaye Lam de si bu baax a baax, di nuyu Xaalim Diagne bu baax ah, di nuyu Mbaye Diagne, di nuyu Mbori comme di nuyu.